Soutenir ñëpp, mais surprise yi ñu fa gis mu nekk loo xamante ne lu neex la ci seenu waar yi, ndax gis nañ lumière bi, surtout Bijou Ngoné, ñëpp dañ ko tàcc bu baax a baax parce que filmel nañ ñu ko, wan nañu ko, ndax xam nañ ni moom mooy gën a xam son yi, ndax sénégalaise la, moom moo gën a jege Wally, moo nekk ci staffu Wally par rapport ak tubaab bi nga xamante ne mi ngi nekkoon à côté.
Bëgg nañ Sénégalais. Mhm. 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 Mhm.
Donc ñu wane ko mu def ci liggéey bu extraordinaire, parce que lumière aussi dafa am solo.
Mhm.
Musique bi naan dëng, lumière bi naan dëng, yooyu noonu yëpp.
Mhm.
Donc Bijou xam na fi muy yéegee ak fi muy daanoo.
Ak fi muy wàccee, loolu am solo.
Ñu di ko féliciter bu baax a baax parce que ñëpp a kontaan, waaye aussi benn duo de choc boo xamante ne ñëpp ñi ngi ko fay wax, muy Wally ak Sidi Diop.
Waaye Sidi tamit sañse na nag de.
Ñëpp a kontaan, prestation bi nga xamante ne Sidi indi na ko, ambiance bi nga xamante ne Sidi indi na ko, waaye aussi chorégraphie bi nga xamante ne dinaa ci ñëw, chorégraphie bi nga xamante ne Sidi indi na ko par rapport ak njàpp, parce que am na ñoo xam ne sax nee nañ njàpp bu demee kër ga lu muy wax.
Waaye yow sañse yi nekkoon biir, yow sañse yi nekkoon Dakar Arena tax ñeme woo ci wax. Luy wax waa koñ bi?
Lu muy wax waa kër ga lañ njëkk a wax, lu muy wax waa kër ga.
Jàpp rek.
Ndax ñëw na ñu indiwaat ambiance, waaye aussi seen chorégraphie, parce que Sidi ñëpp xamee nañ ko mën na way, waaye aussi dafa mën seen, macha Allah, dafa mën fecc.
Mhm. Mhm. Waaw, Yàlla may na ko ko, Yàlla may na ko ko.
Solo bi nag moom ñëpp a ngi ciy wax, mais weex la de, jàmm la woote de.
Non, solo bi moom du ci Sidi, du Sidi de, ñëpp la rek.
Lan nga ci wax yow? Lan nga ci wax?
Artistes yëpp lañ fa sañse ba macha allah rek, Yàlla baax na nag.
Léegi Sidi lay de loolu, sañse bi lan nga ci wax?
Li mu ko la topp moom moo fa des, moom sañse nañ macha allah, def nañ ambiance, neex na foofu daal, doyoon na war la fa xew lépp. Gis nga li fa la xew foofu noonu ca kii Adidas Arena bi, réussite totale la woon nag macha allah.
Mm, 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 mm,
Liñ nit ñi doon wax dina fees ak du fees, fees na dell.
Boycott.
Ñu jaajëfal waa Dakar Live ci liggéey bu am solo bi nga xam ne def nañ ko ci avant, pendant ak après.
mm, mm,
Mu nekk liggéey boo xam ne macha allah dara dara réeruñu fa.
mm,
Sénégal mënoon nañ ni Sénégal moo déplacé wu dem, moo xam ci Baba Ndiaye. Baba Ndiaye tamit sañse na de.
mm. King Baba.
Dëgg neexul. Ctt mu ngi noonu.
Ñu daal sañse nañ ne
Yaakaar naa Sidiki Diabaté tamit li mu dàll moo des biir arena Adidas Arena, sañse na bu rëy sax, mais way tamit neex na, chorégraphe. Mais Sidi Diop moom moo jël buzz bi nga xam ne moom moo xewal foofu ci Adidas Arena ba.
Sidi Diop lu mu defati?
Boo tot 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 li mu fa def, show bi mu fa def amatul lu ñuy waxtaanee la.
Donc voilà, donc en tout cas donc événement la boo xamante ni comme ni ngeen ko waxee, ah, Sénégal moom moo déplacé woon, te itam yaakaar naa ndam la pour Sénégal, ndax doomu Sénégal moom moo génn dem bitim réew te def na Adidas Arena noo xamante ni donc waaw, li waa ji di wax, kii Sinab Waly Meta Sob moo koy wax, ah,
Dëbb na ko doom. Waaw, Met Shop.
Met shop dëgër wow ko.
Met Sob nee na histoire dina ko bind.
Histoire dina ko bind.
Histoire dina bind li lu xeere la, histoire dina bind li Wally Seck def fi nga xamante ni moom mooy Adidas Arena.
Lu xeere lu wow kongu la. Mhm. Mhm.
Et aussi jàngat bi ñu ci war a mën a def bi ci ëpp solo moom mooy sénégalais dafa mën a sot.
Mhm. Mhm.
Yaakaar naa yàgg naa ko fi wax, te tamit loolu ñëpp gis nañ ko.
Mhm. Mhm.
Da ngay gis sénégalais yi ni ñu jëlee mbir mi def ko seen yëfi bopp.
Seen yëfi bopp, effectivement.
C'est-à-dire gis nga nu ma ko waxee woon keroog, gis nga bi gars yi di bëre ci MMA, nga gis ñeneen ñi seen adversaire yi sax dañuy soutenir ñeneen ñi.
Aha. Mhm.
Si.
Donc loolu laay waxaat fii, da ngay gis ni ñëpp dañoo dem soutenir ki nga xamante ne moom mooy Wally Seck, pour te montrer à quel point sénégalais noonu la mënee nitam.
Mhm.
Te itam lu am solo la. Donc réussite la boo xamante ni Sénégal yëpp ñoo ko bokk. Réussite la boo xamante ni donc sénégalais bu nekk war nga cee mën a gis sa bopp, parce que musique sénégalaise dañu jaay, vendre ko à l'extérieur, et aussi c'est une bonne chose boo xamante ni waaw, bëri nañ fa nag, bëri nañ fa trop,
Mhm. Waa Sénégalais tamit bëri nañu Europe nag. Xanaa ñun ñan ñoo fi des fii?
Bari nañ de, macha Allah.
bëri nañ fa trop.
Fii kenn desatu fi de.
Waaw, et aussi ñu ngi leen di féliciter bu baax actes yi nga xamante ne aussi artistes yi fa dem yëpp def nañ ko, en commençant par Sidi Diop.
Waaw. Lu tax yéen ñeme woon wax seen sañse yi?
Waaw, sañse yi man moom sañse yi moom rafet na, man doo ma dugal, doo ma wax loolu ma bëggul wax.
Yéen a ragal.
Mais li ma ci ëppal solo du sañse yi, li ma ci ëppal solo mooy acte bi, c'est-à-dire le fait que ñu déplacé wu, xanaa daa am sañse bu sañse wul ci sañse yi.
Waaw, mais artiste sañse ci la bokk.
Ah, man de moom laa koy laaj.
Sañse yi rafet na.
Voilà, donc le fait que ñu déplacé wu dem soutenir seen frère Wally Seck, et on a vu Sidi Diop surtout moom.
Waaw, Sidi Diop bi ñu ngi noonu di ñu ko mayaale, ñu koy seetaanaale en même temps.
Voilà, waaw, surtout Sidi Diop mi nga xam ni donc ñun ñëpp.
Waaw, day ñu ko baaxee waale, surtout bi mu dawee noonu ba jàpp tubéy ji xëcc ko benn côté ànd ak njàpp.
Waaw, non, Sidi Diop moom loo ko mënti waxal liñ koy seetaan xëy na xiiwul, mais mën na ambiance aja ñu dem seetaan ko kon.
Loolu rëy na de. Adama, dañ ko seetaan te ñëwaat, loolu moom faaw ñu seetaan ko. Moussa, may ñu loolu ñu seetaan ko.
Sidi Diop.
Ci way la nag nit ko nag da nga koy nangul moom bête de scène la, Yàlla may na ko loolu, macha Allah.
Chorégraphe. Non.
Mu àndoon ceek Wally, waaye tamit rendre ko hommage ki nga xam ne mooy papam ak yaayam ak magam.
Ak yaayam muumi.
Mu nekk loo xam ne lu dawoon yaram la, waaye beneen Baba Ndiaye la.
Avant Baba Ndiaye, ci rendre hommage bi, lu émotion yu doy waar dafa ñëw.
Waaw.
Muy ku ci mel ni tonton Youssou. Déjà moom maa ngi koy xaar, nee na ma incha Allah bu ñu paree rek maak yow dañuy ñëw def waaw waxtaane lu bëri.
D'accord, loolu dina am solo.
Donc tonton Youssou ak ñoom Xaali Mbay, bëri na ñu bëri dañ doon jooy.
Dañ doon jooy, effectivement, dañ doon jooy.
Kenn mënatul woon téye sa bopp, mu nekk lu extraordinaire. Li ci gën a neex nag mooy Wally xol bi dafa oyof, ñëpp xam nañ ko dafa gaaw a jooy, mais dafa amoon maîtrise. Bi muy débuté aussi am na koo xamante ne ñëw na téye boppam bi di ko ñaanal, di léemu ci moom. Mu nekk loo xamante ne nii nit ñi dañ cee kontaan. Parce que nag ay doomu jullit lañ. Loo mënti def boo ci wanee ni jullit nga rek, nit ñi dañuy gën a bég. Macha Allah, te ndam rek lañ ci gis.
Effectivement.
Mais Baba Ndiaye aussi def fa lu extraordinaire.
Am na solo. Góoru Fatel
Ndax ñëw na.
moom lañ wayaloon way wu mag ba
Ban way bu mag?
bi ko waa Akhlou Brick wayaloon.
Lan lañu waxoon? Parce que
Baba Ndiaye loolu noonu diggu Ndakaaru, demal demal ci Baba Ndiaye moo loolu diggu Ndakaaru.
Baba Ndiaye loolu mooy la noonu lañ ko woyee.
Yow demal rek, demal rek, bàyyi rek man may wax, yow demal rek.
Non mais damay bëgg itam lu leer sama bopp bi, luy Baba Ndiaye loolu la wax.
Xamoo lu ñu waxoon ak lu bi, xamoo lu
Ah, xaw ma ko de,
Ah, xam
wax lu
lan lañ waxoon?
na ko de, mais xam nga nit ki bu amee tey envie ñëw dugal la ngir tëjlu la tey, loolu la xëy ak man, waaye duma ko def. Waxal, man damaa feebar, ñëwal.
Alors moom ñëw na daal di toj digg Paris di Adidas Arena, macha Allah, ndax da cee ànd ak nag Fata.
Adi arena no mu ngi noonu, toj na ko.
Li tax ñu ne mu gën a fës, donte xam nañ talent bi nga xam ne mi ngi ci moom, mais Fata la àndal. Fata ñëpp xam nañ ni ci rappeur la, mais bi mu ñëwee dafa nekk kelemati kelemati leng ak yooyu noonu, macha Allah, nit ñi apprécier nañ.
El presidente.
Mais bi mu ngaa ko jëlee li nga xamante ni mooy micro bi, way na ay wayam yoo xam ne nit ñi xam nañ ko, mais ñëw na fa def loo xamante ne lu raar la.
Ah.
Parce que en général mbalaxmaan yi entre ñoom ñooy ñëw naan la ndeyaa sa baay nii, sa ndey nii, doomu diw, doomu diw, mais moom dafa ñëw daal di defar freestyle ki nga xamante ne nii mooy Wally Ballago, wax ko ci le set bi, wax ko ci concert bi, tagg ko ba ñu gis ni Wally dafa kontaan loolu ba bi mu koy téye ñëpp apprécier, mais fin bi ñëpp dañ ne duma na ki nga xam ne mooy magam bi mu fa fekk.
Effectivement. Ah, kon yow loolu nga gis.
Kelemati kelemati leng li commentaire yi wax.
Yow daal yow daal li nga fi toog yëpp boobu ba léegi di résumé soo ba tey, loolu nga bëggoon wax ne Fata daal moom Baba Ndiaye da koo jàpp di wiiri nii sànq ba léegi ne Baba Ndiaye da koo damate.
bu wiiri wiiri jaari naari bi.
Fata el présidente way fi lu ne ngénte li moo leen ko way ba léegi yéen a ngi koy sinap. Fata def fi lu ne. Ah, nit ki tamit même bu fekkee temps la tamit waroo leen ko waxee ni am na jàngat bu am solo boo ci def, mooy que ma ne jamono ji jamonoy ak xale yi la nag.
Waaw, jamonoy xale yi la. Gis nga ku nekk nag da ngay am sa période.
Dégg
Waaw, période toj na fi de,
Fata bi mu ciy toll tey, Fata bokk na ci ñuy révolutionné li nga xamante ne moom mooy rap Galsen.
effectivement, mais lim doon
hip hop bi.
Tey booy jël ñi ko révolutionné exactement, mais du question, mais c'est que dafa am loo xamante ni booy dañ ko commencé.
way daa xaw a yàgg. Waaw, mais def na lu am solo. Fata. Aha.
Ngaaka Blindé, boo dégloo album bu bees bi, tu as l'impression que ni sax est-ce que rappeur moom moo def album bi, ndax style musical bi nga xamante ni moom la
Voilà, si
Effectivement.
indi. C'est-à-dire li ma la bëgg a expliquer foofu mooy que booy actuellement même instrument yi nga xamante ne mbalax maa ni moom la ñu
vol deux bi.
Moom la ñuy utiliser.
utiliser, ñoom moom la ñu utiliser.
Waaw,
Alors que nag ñoom Fata seen jamono, malgré ngénte li, Fata bokk na si ñu njëkk a indi comme bitu mbalax di ko rap Sénégal, bokk na ci,
Waaw. Mais ñoom hardcore bi lañ doon def.
moom moo ko indi sax nag.
comprendre nga.
Waaw.
Donc mais ni ci ñoom Ngaaka Blindé di nekkee à l'aise, ni ci nouvelle génération bi di nekkee à l'aise, du bokk ak ñoom.
Waaw.
Ak ñoom.
Mais lu ci mënti am, da ngay gis ni c'est le hip hop qui gagne, musique moom
Waaw,
Bien sûr, bien sûr.
mooy gagné, parce que Fata old school la,
c'est
Ey, tey bu ñëpp bëggee rap sa lu ci bëri ci Fata la jógee.
c'est-à-dire kooku xamante ne moom moo jiitu Ngaaka ci rap. Exactement, Ngaaka nekk new school, ñoom ñaar ñu bokk même chaîne, def duo boobu noonu nga xam ne def nañ ko. Day wane beneen li muy wane waat mooy entente bi nga xamante ni ñaari génération yi am nañ ko, ndax muy old school bi ak new school bi, gis nañ donc entente bi nga xam ne am nañ ko.
d'accord.
Du ñëpp nag, parce que am na si ñoo xam ne moom ku ci mel ni Nit Doff moom nee na rambax bi moom bëgg ko, mooy c'est-à-dire di rap ci ay bitu mbalax wala affaire yooyu, moom il n'est pas d'avis, bañul na ko def borom show of the year.
Dëgg la.
Yaakaar naa samedi rek dinañ ci jëm tey aussi ñu ngi xaaraat new
Incha Allah.
Kala killa killa
Keroog seeti
killa killa te
killa killa
na
waaw
la nit dof la.
waa RTS.
Waaw,
te arène nationale la jël.
Waa
Incha allah,
killa la ak a sadi
waaw.
waaw.
moom hardcore bi lay teg moom.
Donc boobu tamit ñu ngi xaar Sénégalais yëpp génn. Donc pour montrer tout simplement que rek c'est le Sénégal qui gagne. Ak foo fànn boo mënti nekkee, c'est-à-dire bu sa doomu, bu sa compatriote nekkee ci benn mbir, da ngay dem nga jàppale ko. Donc gis nañ Ngaaka def ko. Moom itam li ngeen wax ci Sidi Diop moo nekk ci moom.
Rafet na.
Moom bête de scène la, ku xam Ngaaka xam ko ak scène.
Effectivement.